Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Min sharri sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, ñu ngi leen di nuyu. Tey nag ñu ngi fii ci Porokhane, toog ak jëmm ju tedd di Sëriñ Abdou Samad Mbacké. Ñu fas yéene def ab laaj rek ci lu mën a def ab yóbbal ci soxna Jaaratullaay. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar baax. Kon ñu ngi lay laaj ci ab yóbbal, ab dars boo xam ne dañ ko mën a nafar fii ba déwén, ndax soxna Jaara moom kenn du ci doon. Waaye comme tey ñu ngi Porokhane, ñu ànd ak yow ñëw fi, nga xam ne at mu nekk noonu lañ koy defee. Di ñaanal suñu borom defal la fi ñu yàgg ko fee ànd, yàgg ko fekke. Kon ñu ngi lay laaj daal, soxna Jaaratullaahi, lan nga ñu mën a jox ci ab dénkaane bu mën a yóbbu?
Wallaahi baraka, ñu leen jëlëm nuyoo bu baax tey nuyu mboolem ñi jàkkaarloog ñun diñu seetaan ak diñu déglu ci kàddu gi fuñ mën a ne ci àddina, di leen ndokkeel ci bis yu tedd yi nu ne, wàccaay màggalu Poroxaan, te bokk na ci wàccaay màggal googu bisu xasida bi nu nekk tey, nga xam ne dañ koy yendoo fanaanoo ko durus ak ñi kuréel yëkkati. Guddi googu yi li muy tedd tedd, li muy màgg màgg, dañ koo def rek addiyaale ko soxna Jaaratullaay. Suñu xam satu di ko fi def, di ko defal soxna Bali magam. Moo taxoon bii ñu gàttandoo guddi googu ay waxtaan ci soxna si, waxtaan yu yaatu, borom xam-xam def ko, borom xam-xam yoo xam ne thème yi ñeen joxoon yëpp matal nañ ko, ñu Serigne Gana Messere, Serigne Jili Mbacke Amdi ak Ablaye Diakhoumpa bi nga xam ne moo leen doon modéré te commentaire ko commentaire yu am solo yu matale. Yooyu yëpp nag dañu gàttandu tey yii, bisu tey bi di gàttandu màggal gi.
Alhamdulilah.
Di njëkke ci waxtaan wi nag, gannaaw bu nu nuyoo Cheikh Mouhamadou Mountakha, xam ngeen ne demoon nañ fi bii moom wax waxam yu rëy yooyu, yu rafet yooyu, yu dëgg yooyu, yu sedd xol yooyu. Moo ngi koy ziyaara bu baax tey ñaan ñëpp rek ànd maase ñaanal ko mu yàgg fi ba dem ba yéenee liggéeyal sëriñ mu def ko ni mu ko bëggee, ndax loolu muy njariñul jullit ñëpp, di njariñul yoon wi. Fii nag day barab boo xam ne dafa bokk ci xoromi suñu borom yi. Suñu borom day wax ne wa man yu'azzim xurumatillahi, barab suñu borom lay soob mu wutale ko yeneen barab yi, te booy xool ci bët rek doo ko mën a xam, ndax da ngay romb ay garab ak i doj ak i suuf, egsi ci barab boo xam ne na barab boobee mel rek lay mel. Yow mi yor bëti kese rek doo ko mën a xam. Waaye misaal ma la ci misaal, mi ngi mel ne fi am réseau ak fi du amut, fi am wifi ak fi du amut, mënoo ko xam ci jaww ji. Da ngay dox ay kilomètres, suuf si di seen, mënoo fi am wifi, mënoo fi am connexion. Nga dox tu dugg ci fi am connexion, mën a woote, mën a xool WhatsApp bi, mën a xool internet bi, mën a def li nga bëgg def lépp. Pourtant suuf si nga génne ak si ñooyam képp, boo leen doon xool doon xam ne. Kon barab bu suñ borom def mbóotam mooy loolu. Boobu doon misaal ci zahir. Wallaahi nit ku ne nag suñ borom ba mu ko bindee ak suuf sam ko bindee ak suuf sam wax ne fa lay génne àddina, fa lañ koy denc. Yooyu yëpp suñ borom da ko waajal ci nit ki jiitu muy ñëw. Xam nga nit avant muy nekk ruux, leer la njëkk ne, door a wëlbatiku ci étape yu gudd yooyu nga xam ne waxtaan bu gudd la, door a nekk ruux. Bu ci jógee étape bu gudd gudd, door a ñëw ci àddina nekk jëmm nag, nga mën koo làmb di ko daj, muy wax ak di lekk.
Waaye suñ borom avant loolu lépp, kenn ku ne programme na la kañ ngay nekk jëmm, kañ ngay nekk ruux, kañ ngay nekk jëmm, ñaata temps ngay am ci àddina, kañ ngay faatu, kañ tàng. Moo tax nga dégg sëriñ bi wax waxin woo xam ne ñu bari duñu xam waxin bi, mooy allamani maa kaana xablal xalqi man kaana lii bi karamin wa tilqi. Suñ borom mi ma teral te boyal ma, moo ma xamal loo xam ne loolee jiitu na muy bind mbindeef yi. Waaw, ba mu bind gun mbindeef yi la amoon booba, suñ borom dama xamal lépp ba mu leer. Kon soxna si, suñ borom moo ko waajaloon ca azal, waajal ko ci waajtaay yëpp. La ci jiitu mooy bokk yu baax, bokk yu baax yum jaare ci ñoom te bokk yar ko, yarub diine. Mi ngi mel ne masalan tey, bu njëkk sax la gënoon a am, jamonoy Senghor ak yooyu, boo ko seetloo. Bu masaa jëm ci dëkk bu mag, jóge Ndakaaru, ñu ne Senghor dafiy ñëw. Dama la jox misaal rek. Boo doon ñëw Bambey, la ko tàmbalee Thiès, Tëngéej, Thiès, Khombole, ba nu mu egsi Bambey, ci kaw yoon bi, da ngay gis ñu felli garab yi, peinture ko, def ay drapeau,
taaral ko.
Taaral ko. Pourtant dëkk boobu am na yeneen dëkk yu mu dendal defaluñ leen ko. Lu ko waral? Président dafay war a jaar. Jaar gi moo tax Khombole am lii, jaar gi moo tax Thiès am lii, ba keroog muy egsi Bambey gi ko tax a jóg. Waaye fu mu war a jaar rek dañ ko nettoyé, dagg garab yi. Léegi nag boo xoolee sëriñ bi ci ma nga tàmbalee, fi sëriñ bi tàmbalee, nga di ko topp kenn par kenn, kenn par kenn. Maama mi njëkk a ñëw Fuuta rek, jóge Fuuta ñëw fii Jolof, mënoo caa gis ku ñuy xeeb wala ku def lu ñuy sib, waxuma laa lu araam. Ñëpp dañoo set wecc. Rawatina nag yeneen wet gi nga xam ne moom dañ koy topp di ko topp ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba ci Fatima, Sayyidatuna Fatima. Kon suñ borom bi mu ko naree waajal ngir ñim jamonoonteel mu dogal leen aw lay, da ko waajal ci bokk yu baax yu sell, ñu Mbàkke ak Mbusoo bi. Seen baax googu gépp nag waajal sëñ bee tax ñu baaxee ni, waaye du seen ngóor. Ndax ñañ yemal ci doomi soxna gënewuñ leen dara lu dul sëñ bi. La ñooña def rek, la ñooña daa def rek la ñuy def. Te bi sëñ bi ñëwagul sax, boo xoolee ñoom dañ leen xawoon a yëpp xeeb leen. Comme am na yeneen i doomi soxna yuñ tollooloon yoo xam ne ñoom lañ gënoon a favoriser, ñoom lañ gënoon nawloo.
Ci jamono jooju.
Waaw, donte dañoo néewoon doole, waaye kenn gënu leen a fonk seen diini ak sax ci dundee lu lew. Waaye am na wet goo xam ne ñoom dañuy jàpp ne ñu bëriwul ne doole rek ñoo faw xañi, ñoo kawe ñii daal. Ba tax na da ngay dégg sax daana ñuy wax kii maa ne ñu wax joxe dara ci ab ci soxna, di ko waajal ba defe ne ñëw ci des, ñu leen ñooñu mënuñu leen yor. Mbàkke Mbàkke borom sant yu gàtt yi lañ leen daaw, ñooñu mënuñu leen yor ndax amuñu leen yor. Waaw, ndax booba ànduñu buur di am yenn yi, dañuy bay lu sell la ñuy am, di jàngale seen xuraan, amuñ doole. Bu ko defee ko ñaami jaam nag am yeneen i bagaas ànd ak buur yi, ñooñu doole jañuy am dañuy xeeb ñii. Bu ko defee ne ñii ku ci dugg duñ la mën a yor. Mooy mbokk moo xam ne ci mbokk yi la, Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, ñu waxaloon ko ci ba nga xam ne jàpp nañ bis bi ne tey jii nag lay ñëw, dañ ko fas andi ko, moom joxe ca lam ca war a joxe, ngir woon la ne wuutile doomi soxna yi ak Mbàkke Mbàkke yi sëñ bee tax. Waaye bu njëkk dañ leen a xeeboon, ndax dañoo yemoon ci di bay di dunde ak di jàngale, amuñ doole.
Amuñ doole.
Te loolaay li suñu borom soxla. Léegi soxna Asta Walo, soxna Anta Njaay Mbàkke mii ngay dégg, moom la sëñ Mor woowoon ngir mu wàcceel ko kooka. Soxna si ñëw ak dooleem, defar ay cereem, def lépp di waaj. Ñu toog bu guddi gi xaaj, gisuñ kenn. Ñu daal ne waaw, fii guddi na di, ndekk dañ ko rus a wax rek, waaye mujj na sëñ Mor yëg ko. Bi loolu amee nag, soxna Anta ne sëñ Mor, Lii de xam naa ñàkkul lu ci xew te mënoo ma ko wax. Nañ ma wax li xew na ndax guddi na te boobu tey ñu may kii rek bu ma laajee kenn du ma tontu leer. Mu ne ko ay li yoon dañ la ko rus a wax waaye dañoo gànt, nee nañ gànt. Borom sant yu gàtt yi ku fi yóbbu sa doom amuñ luñ koy rek, moo tax dañoo mujj gànt ba du mën a ñëw. Ci baaxul soxna Anta Njaay. Nga loolu njàngat mu xóot la moo xam ne ñu bari war nañ cee bàyyi xel. Càmmiñam lii ko woon ngir mu wàcceel ko. Warum muy ko muy dellu. Doo xam lu muy wax bokk yi te ñëw na ba noppi. Mu ne ko waa damay laaj ndax dagan naa ci yow, ndax yoon may na ma nga yor ma li ñuy jege jege. Mu ne ko ah waaw, sharia kay nangu na ko. Mu ne ko na nga wut ñu ma fas léegi ñu muur ma ma toog. Man mii nga wowoon ngir ma wàcceel la, far naa toog ndax léegi ñu la def métti ne métti ko lii rek laa ko mën a faj. Dégg nga loolu?
Loolaa di toogam.
Laa di toogam. Soxna Anta Ndiaye li ko indi mooy daa ñëwoon ngir wàcce Ñu xeex Mbàkke Mbàkke yi ba lañ bëggoon amuñu ko, muy bañ kersa.
pour wàcc si, waaw.
Daal ne man jaayante naa toog far, nañ la fas ma toog. Ñu yëgal koy kilifaam, ñu daal di koy fas mu toog, ñu léemu ko mu dugg ci néeg bi mu waroon dugg, tàmbali liggéeyam. Tàmbali liggéeyam di ko rafetal, di ko rafetal. Te wéet ci daara yi, xam nga boobu daaru jëkk yi day metti. Ndax la ngay soq ak la ngay wal, mbooloo ngay soqal, mbooloo ngay walal, mbooloo ngay rootal. Mu jël liggéey metti ci moom. Sëñ soxna Faati Anta, sëñ Mbàkke Anta, ñooy ña jiitu ci ay njabootam. Mag la. Léegi sëñ Mbàkke moom magoon ci waa kër sëñ Mor Anta ci góor gi. Mu xëy xëy na sëñ bi, sëñ Mor, keneen dolli ko ci kër gi de mënta ñàkk. Ndax liggéey bi dafa diis. Te man itam xam naa ne attunu ma ko. Te bala ñoo dem di wuti ay jàmbur, nañu wut suñu bokk. Waaw, te soxna Asta Waalo mii de, doomam ji ma gis, niñ ko yare ak niñ ko jàngale, bu fi ñëwoon dana la dimbali ci daara ji. Te dana mat wéttal sëkk te sama mbokk. Loolu ñaari jàngat gi ci am. Ngor gi mu am moom, atte na def lii. Ñu nar a kersaat sëñ Mor mu ne naa toog. Ak ngor gi mu am, ba xool ci bokkam ko indi ko, mu ñëw. Ñaar yooyu jigéen ñëpp war nañ ci jàng. Am na ci xalaatam ak yéenam ju rafet ci la soxna Jaara ñëw.
Ci la soxna Jaara jóge.
Boobu soxna Mati Buso, soxna Mati Buso mooy magi Maam Jaara. Boobu soxna Asta Waalo moom la ko booleel. Ñu bari sax dañoo wax ne soxna Asta Waalo ko jàngal lépp. Soxna Asta Waalo jàngal na ko, waaye soxna Mati Buso moom fa la newoon. Ci afe gi ci wetu Kaffrine. Afe googu yi. Foofu la soxna Mati Buso newoon. Mooy taawu soxna Asta Waalo. Moom ak sëñ Buso bi, soxna Jaara door cee topp. Soxna Mati moom fa la newoon ba nam fa jógee dem ci kër sëñ Mor Anta Sali. Kon am njàngam akub yaram mi ngi ci diggante soxna Asta Waalo ak soxna Mati Buso magam. Waaye dafa teel a xereñ alxuraan lool lool, bind ko, jàng téere xam-xam yëpp. Ba Dalaa'ilul Xayraat mi da ko mokkaloon di ko wérde, nga xam ne buy liggéey sax moom lay tari. Waaw, loolu daal ci jàngat. Nit ñi bari na lu ñuy wax soxna Jaara di ko nett ba ñëpp xamandoo ko. Waaye li ci gën a gën a gën a mat a bàyyi xel mooy fondation bu dëgër bi mu am. Ndax fondation bu dëgër bi mu am, bokk yu baax day dimbali nit ci baax. Moom ay bokkam dañoo baax. Bokk na ci di ko yombalal ak baaxam. Nga xam ne xamul leneen lu dul baax. Xam nga am dangaa gimmi ko rek. Soxna Asta Waalo dañuy wax ne bi mu amee 30 at ba ni mu génne àddina, mës a manqué kamil guddi moom lay am. Da koy def 30 rakk, moom lay naafila. Te loolu bokki wut ak yi muy jàngale ba ci téere xam-xam yëpp moo ko daa jàngale. Bu dee ay góor la, day wutu sàkket teg nii di leen jàngal, ñu yor seeni téere. Bu noppee borom xam-xam yi muy jàngal mu ne toppal leen. Bu dee jigéen nag dañuy dikk ba ci moom mu di leen jàngal. Kooku moo jàngal soxna Mati Buso. Am na it lu mu jàngal soxna Jaar lu bari. Soxna Asta Waalo moom nag, moom day borom mbir, day borom cër lool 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 lool. Ñu ngi nettali bis ab gawar boo xam ne dañoo dëgmaloon Naawel ngir nar a attaqué dëkk bi. Te boobu buur yi bu ñu masaa ñëw ci dëkk dañuy fab jigéen ñi ak gone yi yóbbu.
Bàyyi fa mag ñi, jël fas yaag nag yaag lépp. Noonu da lañ daa def. Biñ dëgmalee dëkk bi ba ñëpp tiit di ko wax ko ko, nee nañ bu mu génnee kaalaam da daa dagg tegal ay kaalaa ki muraay yu bari nag, genn la ci fab rek dal ko yëlëb fu mu ne, yëlëb leen ko jàkkaarloog ñoom. Te boobu dëgmal nañ dëkk bi, ñoom dañoo ànd rek wëlbati ko ànd ko dëpp, kenn xamul lu leen wax dara.
Kaala gi rek.
Waaw, kaala gi rek yëlëb ñu daal dem. Xam nga askanu Mbàkke lu mel ne xeeti jaam yi am na ci ñun luñ daa am, waaye booba yi jaam liñ bindoo dañuy bari bari bañ am na ñuy mel. Gaa ñi di ko jàmbat jaam yi ne jaam yi dañoo bari jikko lool te nanguwuñ nangam nangam di ko wax soxna si. Mu ne ah, loolu day jot a jàmbat jeex na de. Léegi tey di ngeen gis ñoo xam ne xam nga ñoo leen di moom lañ leen di wax ñuy bañ. Ne am na ñuy ñëw ñoo xam ne dañuy di gën a yaanu moom te nangu lu loo xam ne li ñuy nangu jaam yi duñ ko nangu. Des na ci tuuti loolu yam. Boobu sëñ bi lay misaal ni nit di ñëw jébbalu joxe boppam nangu liggéey si bàyyi ko te xolam sedd ci. Loolu la doon junj. Xam ne jaam lee mu jeex te ñii ñëw ñoo gën jaam, ñooy gën a nangu jaam.
Ñoo gën a nangu. Su ko defee soxna si moom ñaata at la def ci dëkk bi di Porokhane?
At mu mat kay boo ko amee at mu mat dëkk bi li tax mu am fi lii mu am. Mujj gi mu fi mujj ñu denc ko fi, waaye dafa yàggul.
Ah, kon moom at rek la am wala?
Bu fekkee mat na ko wala foofu rek lay toll daal. Xam nga 65 lañ fi ñëw.
65.
Waaw. Jóge Porokhane Mbàkke. Bi muy ñëw fii moom ñoom ñëpp a àndandoo, waaye sëñ bi moom ñëwul booba ndax te sëñ Mbàkke bi la àndal bi muy ñëw fii. Waaye sëñ Mor moom ci bi sëñ Mor jógee rek ñoom ñëpp ci lañu ànd ñëw. Waaw, soxna si moom daa dox, soxna si bopp moom daa dox.
Xuru Mbàkke ba Porokhane.
Waaw, moo ko indi sax wér di yaram. Waaw, daa dox te it bëggul sëñ bi raw ko te amul lu mu war. Moo tax at daanaka day ñëw rek ami tawat diggante bi mu fi nekk ànd ko wér ku wér a wér bëriwut, yeggu fi dara moom ko génn àdduna. 1860 date ci wan weer la ci weer tubaab nga dul xam, waaye loolu da nga xam ne bu matee at.
Ci lay Ci lay yem.
Waaw. Dama jàpp ne mën na ko ba ci ndax bu fekkee dugg na ci 65 ba noppi génn ci 66, loolu juróom-ñeenti weer wala lu ca topp yàggu fi de.
Yàggu fi.
Jëf jee réer. Xur Mbàkke googu la féete woon.
Ci Waaw.
ak Mbàkke.
Kon teen bi ñuy wax moom.
Ni ganee àdduna nag Mbusoo ba ca Jolof.
Ah, Mbusoo bi la gën a àdduna.
Foofu dem naa fa sax, dem naa ba ci fa mu ganee àdduna.
Teen bi ñuy wax moom dafa daan roote yooyu.
Waa diggante bi mu fi ne. Diggante bi mu fi ne roon na fi.
Waaw.
Roon na fi ba tàyyi kay.
Roon na fi.
Ndax moom daa jaayante woon li sëñ Mor di jariñoo ci ndox moo ko féete woon ak mat ci sala son lool. Am na dëkk bu ñu masama dem sax wuti fa ndox.
Waaw.
Dem naa fa. Am nañu yaakaar.
Waaw, ñoo fa ànd kay.
Ñoom it ay jeexit yu bari wax nañ ko ci.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.